Sénégal, salaamaaleykum àdduna wër nga képp, ñu ngi leen di nuyu fañ leen daan nuyu ci Firi Info jotal xibaar. Ngeen ànd ci nag nga xamante ni macha Allah, nee naa leen moom moo di Fatima Kounta, doomu Koungheul. Voilà, tey nag ñu ñëw seet si l'international Big Ndiaga ci bésam bi nga xamante ni moo di bésub juddam, di anniversaire am, di le 16 mars, l'enfant chéri de Koungheul, l'enfant chéri de Lour Escale. Kooku nee naa kenn dootu ko présenté ci àdduna wërngal képp, Koungheul ak lépp la ko war ba ca Ndakaaru Njaay. Voilà, yàgg na toj. Big, dañ lay nuyu di la wax nekk dalal ak jàmm ci biir Firi Info. Ñu bàyyi la nga nuyu sunu mbokk internet Firi Info.
Oui Fatima, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbokk internet Firi Info yi yëpp, di am mbégte ci set si bi ngeen ma set si, partagé ak man jour bi nga xam ne bokk na ci jour yi ma gën a fonk, mooy sama jour juddu, muy anniversaire bi. Ñu war ko célébrer tey ak suñuy quelques fans. Vraiment di ko rafetlu, di rafetlu aussi tamit déplacement bi ngeen def.
Kooku kenn du ko présenté, nee naa leen du ma ko bàyyi sax mu naan man la diw, man la diw, man la diw, parce que ñun xam nañ ko, macha Allah, marqué na empreinte am fi nga xamante ni moo di Firi Info ak lépp la ko wër. Voilà Big, tey mu nekk sa bésu juddu, di sa birthday, naka nga dundee bés bi?
Waaw, mbégte rek laa si am sax te affaire yi demagul fenn, ndax ci sa bés donc ci ngay xamee nit yi nan lañ mel si yow, ci sa bés ci nga xamee say soppe, ci sa bés ci ngay jàngatee lu bëri ci sa liggéey. Donc moo tax bés bi dafa am tolluwaay bu rëy bu mu am si man, ndax naam sama bés la, waaye bésu askan bi la. Li tax ma ne bésu askan bi la, ndax liñ ciy gis mu ci am yëpp, du man maa ko def, fans yi ñoo ko def, soppe yi ñoo ko def, xarit yi ñoo ko def. Loolu dafay delluwaat si que ne rek peut-être ñun lu ñuy def am na solo ci ñoom, neex na leen wala respect bu ñu leen wan la. Mais mbégte daal laa ci am ci gàttal, kontaan naa ci lool lool sax.
Même ñun aussi mbégte ak contentement mat sëkk lañu jëm, parce que bi ñu duggee ci kër gi rek, voilà, xet gu neex moo ñu teeru ci la nga xamante ne moo di ca waañ ba. Man sax nee naa leen su ma paree li may def nii du ma ñibbi, damay toog ba xaar reer ba pare, macha Allah. Mais aussi ñi gis ne que jigéen ñi ñu ngi lay jàppale, sa relation ak jigéen ñi bi?
Waaw, sama relation ak jigéen ñi moom, wax dëgg Yàlla, man sax daf ma xaw a jaaxal, ndax bëgg nañ ma bëgg boo xam ne, mais ak cant lay doonaat.
Ndax tey Big Ndiaga tey su dee compter ay fansam, bu dee 100 personnes la, 90 yëpp ay jigéen lañu. Peut-être nag ci sama carrière Yàlla daf ci boole jigéen ñi, loolu moo tax mu demee nii. Te it dama gis ne ñoom ñoo gën a am yërmande ci jàppale la ci loo woote, ñoom ñu ñëw ja jël seen dërëm sax di ko ci def, te duñu soxla dara lu dul réussite ci yow. Moo tax gars yi dañ may faral di woowee l'ami des jeunes filles, mais dama koy nangu parce que Yàlla moo ma jagleel loolu aussi.
Yàlla moo la ko jagleel, te Yàlla dafa jox ki nga xamante ni moo di jigéen doole sax. Kon mu jigéen ñi bëree, man dama ci ànd yokk ci 90 yooyu, yokk ci mu nekk 91, macha Allah. Aha, ñi xam ne tamit woote ñu wuy si la dafa xaw a métti bi, mais tey jii ex am nga benn appui financier wala sa poche bopp dong nga jël pour def la nga xam ne moo di sa anniversaire?
Non, anniv bi moom aw ma si benn problème, parce que lépp lu ñu def lu nekk mu ngi jógee ci askan bi, fans yi. Démb bi may tëdd, ñaar dërëmu Mali nekkul sama biir poos, waaye bi ma xëyee donc dafay wane waat ne rek am doomu aadama yi mu ëpp solo am alal, ndax liñ naan mun boo amee xaalis mën nga luye ay chaise, mais mënoo luye ay nit. Waaw, te ci sa bés ngay xam ne am nit rek am solo, te loolu daf ci feeñ.
Comme ni mu ko waxee rek, bu nit ñi di wut atal alal, yow wutal la nga xamante ni moo di doomu aadama yi, ndaxte appui bi ngay soxla ëllëg ñoom ñoo la ko mën a jox. Mais sans plus tarder rek bi xam naa dañu lay laaj tuuti ci album yi, clip yi, voilà, ñi daal di gën a dugg nag, xool waañ bi, xool invité yi, jàkkaarloog ñoom ci birthday bi. Léegi lan ngay préparer askan wi nga xam ne ñooy say
Waaw, ñu ngi préparer mbir bu doy waar, parce que ñu ngi studio di liggéey, di préparer aussi vidéo boo xam ne mun naa ne c'est national. Li tax ma ne national, parce que dama ciy liggéey ak artistes yoo xam ne tey ñëpp leen xàmmee. Donc mu doon benn porte boo xam ne ci sama yoon lu ma yàggoon a rêvé la, parce que ñooñu tey mun naa ne c'est international. Koo xam ne tey sa musique jéggi na Sénégal, kon nekkatul national kese. Tey bu ñu demee benn gis benn doomu Saloum, Lour Escale, soit li Koungheul, loolu fierté la war a doon. À part loolu nag, di jox rendez-vous gars yi sur lendemain Tabaski, spectacle bu doy waar boo xam ne àdduna yëpp a ko doon xaar, incha Allah.
Spectacle boobu fan lay amee?
Koungheul la ñu koy defee bu soobee Yàlla.
Man li ma gën a neex ci boobu mooy moom du rooti du yóbbu ci àll ba, day rooti di indi fa nga xamante ni moo di goxam. Voilà, comme ni nga ko waxee rek, nañu xaar benn spectacle ci lendemain Tabaski. Mais nag tey nag anniversaire bay xaw, kon dañuy dugg ci biir, xool waa waañ bi, xool invité, décoration. Déjà li ma gis rek man dafa fees sama bët. Kon ñu ngi leen di jox dig daje léegi ci kanam nii. Merci beaucoup.